Ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokk yi, taalibe yi, mbokki jullit yépp, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi kilifa jataay bi di soxna Roqaya, soxna Daba mu Seex Abdullahi al Ahad. Di ko ziyaar bu baax soxna si, di ko jéggulu itam ci xëy na jotaay bi yéex gi ma yéex a agsi te ay yitte waral ko, bu yitte yoo xam ni leeral naa ko Sëñ Seexuna. Ñuy ñaan mu jégal ñu baax a baax a baax, di ñaan itam mboolem li mu fi def ci suba ba léegi ci ay ñaan ak mboolem liñ fi jàng ci alquran ak xasida lépp, Yàlla nangu ko te def ko ca addi yi gën a kawe, jébbal ko Cheikh Abdoul Ahad ak mboolem mbokkam yam fa nekkal, ña ko fa jiitu ak ña ko fa fekk ñëpp. Bu loolu weesoo nag, dañuy def dugg rek ci waxtaan wi. Waxtaan wi sëñ Moustapha Ndiaye lay tayal na ko, man naa ne sax liñ war a waxoon lépp, liñ ci war a wax, wax na ko ci ba dara amatul buntu daanaka buñ ko mën a jaare. Waaye dundu Cheikh Abdoul Ahad, Cheikh Abdoul Ahad ak dundam day dund gu riis, gu fees dell ak ay njariñ, boo xam ne nii ñun ñi nga xam ne Yàlla defal nañu tawfeex, nga xam ne ci ayam lanu gane àdduna, dund ak moom ab diir, kenn ku ne ci ñun buñ la joxoon kàddu gi war nga cee mën a am loo ci jàngee. Muy jëmm joo xam ni Yàlla defoon yitteem di roy Sëñ Tuubaa, moom Sëñ Tuubaa rek la tegoon bët. Sëñ Abdourahman mu Cheikh Abdul Qudus, xasidaam gi ko way, te way na xasida yu bari, mel na ne du benn bokk, waaye gi mu ko way ci dundam, ida naasu qaalu man zaimul wara turra ashartu ila abdil ahidi alladi barra, gi tàmbalee foofu, wax na ci biir ne yudakkiruna fi xaalihi xaala cheikhina xadimi rasulillahi barran kada bahra fa xaalahuma siyaani laa garwa fal ina tara rashahu mimma bihi sarmadan dëhra. Wax na ni Cheikh Abdoul Ahad dañuy fàttali melo Sëñ Tuubaa wa, melo Cheikh Abdoul Ahad dañuy fàttali melo Sëriñ Tuubaa wa ci anam yëpp, ndax seen mbir dañoo nuroo. Wax ne loolu du lu yéeme, ndax ndab lu ne la ca ne rek moo cay seebe, te moom mi ngi bàyyi ko ci Sëñ Tuubaa. Kon dund gu mel noonu rek, loolu buñ ko ci waxoon rek day doy sëkk nga xam ne dund gu fees dell ak njariñ ak luñ mën a dimbali ko ci suñu adduna ak seen alaxira. Rawatina muy koo xam ni fekk na Sëñ Tuubaa lu yàgg, ndax 1914 lañu wax ne ci la gane àdduna, te Sëñ Tuubaa mi ngi làq 1927. Kon 13 at gën jaa néew dund na ko sëñ bi. 13 at nag ku ko dundal Sëñ Tuubaa war nga cee xam roye ci lu bare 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 bare. Beneen mbir it muy Sëñ Abdou Lahad wax na ne ci bi muy doon li ñuy wax tuur tànk, yitteem moo doon roy Sëñ Tuubaa ci lépp. Beneen ni mu daa ni sëñ bi kaaloo noonu lay kaaloo, ba sax sëñ bu masaa di dox ci kees yi di bàgg noonu, làmp bi muy yor dara yor lu mel ne làmp di bàgg moom it Ngir di nuru nuru lu sëñ bi ci njëlbéenam. Loolu day firndeel lee sëñ bi wax ne yudakkiruna fi xaalihi xaala cheikhina xadimi rasulillah, mooy xaalam ak meloom, moom yitteem moo doon meloom Sëñ Tuubaa wala meloom. Kon dund gu mel noonu bari na luñ ci mën a jële, bari na luñ ci mën a jànge, bari na luñ ci mën a ay koom yu ci ne, ay kunoos yoo xam ni ba léegi jëfandikoo wuñ ko. Xam nga lu murid yi jàmbar lañ lool, murid jàmbar lañ, waaye seen jafe-jafe mooy jëfe wax ji moom buñ ci àggee sama classe gi ñëpp kenn ku ne wax moom man nga moom, waaye jëf nag ak jëfandikoo li nga xam ne moom lañ jàngee ci dundu Sëñ Abdou Lahad masalan, loolu moo ni jafe la rek. Kon gàttalu waxtaan wi mooy danañ jël ay bind insha Allah ci dundu Sëñ Abdou Lahad. La ci jiitu mooy Sëñ Abdou Lahad bokk na ci li gën a ràññee ko ci moom mooy yitteem moo doon liggéeyal Sëñ Tuubaa. Moom ak dundam da ko defoon ci liggéeyal Sëñ Tuubaa. Bu ngeen seetloo bi mu toogee xalifa, lam njëkk a tàmbali wala bokk na ci liggéey yi gën a fës ci ay liggéeyam mooy yaatal jumaa ji, taaral ko, def ko ba na ko Sëñ Tuubaa bëggee. Liggéey bu am solo la, te xam ngeen ne jumaa ji du liggéey bu tuuti. Sëñ Tuubaa, Sëñ Mbàkke Buso dafa wax ne ñetti mbébét rek la fi bàyyi. Sëñ Mbàkke Buso dafa wax ne Sëñ Tuubaa biñ ko gisee ba niñ ko noppee gis mësta am yitte àdduna, te dund na bañ noppi ko gis te amul benn mébétu àdduna. Ñetti mébét la fi bàyyi. Ba ci njëkk mooy bëggoon naa aji Màkk te jotu ko def. Wax na sax ne la tax jotu ko def mooy dafa gis ni boobu mi ngi njaareem Tuubaa gii rek bëgg na faa dem, te tubaab yi muy ñu ko mu dem Tuubaa, dañoo bëgg mu sàkku ci ñoom ñaan ko, te Sëñ Tuubaa fusta yéen a sàkku ci kenn ku ma Yàlla lenn. Moom ndax ne yadi li mughnin karimin naafi'in sam laa li darahim taati min sulaytin, maanaam fusta yéene tàllal loxo mbindeef moom Sëñ Tuubaa. Bu nekkee njaareem sëñ Balla Coro di jàmbaar di rakkam mas na koo sàkku ci tubaab yi autorisation boo xam ne man gis naa ko, mi ngi ci téere Omar boobu bi mu tuddee Cheikh Ahmadou Bamba face aux autorités coloniales, lettre boo xam ne borom Daaru Muxti ak sëñ Balla Coro ak sëñ Masamba ak kilifa yu bari ñoo ko signé di ñaan tubaab yi ne leen ne ko nga dimbali ko mu dem Touba dellusiwaat, waaye tubaab yi taxul ñu nangu ko may mu génn fekk. Sëñ bi moo tax nanguta sax fi ne mos faa julli àjjuma, ndax moom booba dafa wax ne bis buñ ko bàyyee, waxtu buñ ko bàyyee rek fa saase daal di gont dem Touba. Moom la ko téye gën ko téyewoon moo ko fa bàyyi woon ci njëriñ, waaye fuñ ko bàyyee daa jàppoon daan dem Touba. Moo tax lépp foon ci niyatu iqaama, loolu la sëñ Mbàkke bu soxla. Moo tax mos fa julli àjjuma, borom dara moo julli àjjuma yi foofa ca njëriñ ba jàkka ji àggee. Sëñ bi ne gis ne ginnaaw muy ñu ko dem Touba, kon Màkka waxi noppi, ku ñaan dem Màkka duñ la bàyyi. Moo tax demul Màkka. Sëñ Mbàkke bu soxla ne loolu benn la ci mébéti Sëñ Tuubaa yi nga xam ne ci lim fi bàyyi la bokk. Xam ngeen ne Màkka ci mujj gi yónnee na fa ba tey ay nit ñoo xam ne da leen di waajal lañ war a yóbbu loolu lépp mu jox leen ko ngir ñu aji Màkka. Am na ñaari naar yoo xam ni ñoom ñoo jaaroon fële ca Liban ci ki ñuy wax Yuusuf Ismaïl an-Nabhani. Naar yooyee ñu xam lañ xam seeni sët ba léegi nii Sëñ Tuubaa moo leen woolu ne leen sëñ dama bëgg ngeen ñëw ajali ma fële ca Makka. Astaxfirullah, da leen wax sax dama bëgg nu ànd dem aji. Moom yéene na ko at mu ne day yéene bëgg a ren aji Makka moom Sëñ Tuubaa ba mu nekkee Jurbel. Naar yi bi ñu waajee Mauritanie ba ñëw ba agsi, sëñ bi ne leen man kat gàllankooru naa, mënu ma dem. Daal leen wutalub yóbbal lañ war a yóbbu loolu lépp, jox leen itam yóbbante boo xam ne dañ ko war a jaare Liban, jox ko ki ñuy wax Yuusuf ibn Ismaïl an-Nabhani. Ci la leen wax bayitam woowu ne leen yasuuni mawti wa ayni lam tara walan ara al madinata munawwara, yasuuni mawti wa ayni lam tara walam tara al madinata munawwara. Mooy Ba mu leen di woo di leen wax ne dama bëgg nu aji, da leen ne man li ma naqari mooy nara fee jóge te sama bët bu tegee Madina Munawwara, dama bëgg aji, bëgg nu aji. Kon Sëñ Tuubaa bëggoon naa aji, waaye jotu ko def ci diiru li nekk ci kaw suuf. Sëñ Mbàkke Buso ne loolu benn la ci mébét yi. Ñaareelu mébét yi mooy jumaa ji nii. Jumaa ji Sëñ Tuubaa tàmbali na, woote na borom Daaru Muxti ak mag ñëpp ñu daje 1926 bañ tàmbali ko ba am luñ ci jot rek, tàmbali wuti carrière yi. Sëñ Fallu ak sëñ Masamba boo ñu ñoo nekkoon ci carrière, mag ñi kenn ku ne ñu teg la fenn la nga war a def. Ba liggéey bi tàmbali ba dox at far Sëñ Tuubaa làqu, muy 1927, liggéey ba taxaw. Kon loolu it mébét la boo xam ne sëñ bi tàmbali na ko ba laajal ko sax, mooy 28 yi ngeen dégg ni nga xam ne danoon képp ku di murit na ko def. Am ñu ko defal seen bopp ak seen i maam ak i maam ak i maam ak kenn ku ne koo ko mën a defal defal ko. Loolu it mébét la boo xam ne sëñ Mbàkke Buso ne benn la ci mébét yi mu fi bàyyi, mooy jumaa ji mu taxawal. Ñetteelu mébét bi mooy daaray xam-xam joo xam ni Sëñ Tuubaa dana wax ne, sëñ Mbàkke Buso dana wax ne takunu rihlatu Sénégal ilayha, mooy Sénégal bi kenn dootu génn di jàng feneen leneen, lu waay bëgg a jàng jàng see ko fii ci dëkk bi di Tuubaa. Daara jooju da ko wutuloon di téere, yónni na ndaw Abdullah Alawi mi mu dem fële ca Égypte wutal ko mboolem téere yi nekk ci lislaam yépp. Mi ngi ci téere bi tudde Nafhatul Miski fi siiratil Mbakkiya, nekk li na yoon wa ak la ca aju lépp. Daara jooju itam bëggoon na ko taxawal, dajale téere yépp, wax ni dama bëgg bu ubbee kenn du amati leneen loo jàngi feneen wala looy wuti feneen. Yàlla dogal daara ji jot na taxaw ci dundam wala ci kaw suuf niñ ko noppee gis. Ci loolu kon loolu it mébét la, muy ñett yooyu. Buñ seetloo nag mébét bu njëkk bi moo njëkk wax muy aj màkk gi, ba fi Sëñ Tuubaa 1927 biñ noppee si Sëñ Tuubaa ca déwén sa rek boo jógul la sëñ Fallu ak Cheikh Sidil Muxtaar ak sëñ Mbàkke Buso ak ñeneen ànd dem aji màkk, ajali ko itam. Kon ñoom àggal nañu yéen a jooju. Ñaareelu mébét bi nag muy jumaa ji, Cheikh Mouhamadou Moustapha moo ko tàmbali, waaye booba jamono naqari taxul mu mën a sotti ne nam ko bëggee. Sëñ Fallu ñëw song ko ba mu àgg rafet lool. Jamono jooju mu nekk jumaa joo xam ni moo dàq ci mbooleem réew yi yëpp, waxuma la Sénégal waaye réew yi ko wër yëpp amul jumaa ju mel noonu booba. Waaye Sëñ Abdou Lahad dafa ñëw booba sumb beneen liggéey ci jumaa ji boo xam ni jamono yooyu milliard kenn musu ko, kenn bu ko dégg da ngay tiit, milliard booba kenn musu koo ñeme wax, waxuma la di ko kii. Mu song ko wax ne da ci def milliard mooy liggéey bi ak lan ak lu topp ak xaaj, milliard ak xaaj. Ba mu ko waxee ñu bari jàppoon ne loolu mënut a sotti. Milliard jamono ji la yomb ñu di ko wax ko waxaat ku ne di ko tudd, waaye milliard du yomb. Ay junni nga am ci téeméer ba 200 mu doon benn million, millions yi nga am ci junni million, loolu du yomb kenn wax ko mu yomb na, waaye gis ko moom ak am ko loolu yomb. Waaye Cheikh Abdou Lahad song jumaa ji yàkkali ko def ci milliard ak genn wàll ci jamono joojee, nga xam ne fii ne bu ñu ko doon xayma fii ne ni ay milliards yi milliards lay doon, ndax booba xaalis bi mu ngoog gënoon naa foor nii mu doon nii. Kon loolu liggéey la boo xam ne rek mooy lim jëkk liggéeyal Sëñ Tuubaa ci li nga xam ne bëgg-bëggu Sëñ Tuubaa la woon, mu fexe ba jëmmal ko, taaral ko, def ko ba anam koo xam ne booba jumaa ji mooy ji dàq ci Afrique yi ñu nekk yëpp. Ba mu ca noppee dañuy wax ne dafa laaj Sëñ Amsatu Jaxate, am na ñuy wax loolu, am na ñuy wax ñeneen, waaye lu mën a xew ba mu ca noppee dafa laaj mag ñi ne leen lan ngeen xam ci bëgg-bëggu Sëñ Tuubaa li ci des. Ñu ne ko Sëñ Tuubaa di bëggoon na ab jàngukaay, mooy jàngukaay bi ma doon wax ne Sëñ Mbàkke Buso wax na ko, te wax na ko itam ci biir xasida yi, wax ne bil Mustafa li banal quddoosu madrasatan bihaa yazulul aza wal jahlu wal kamaru. Ci la daal di song nag université bi moom Cheikh Abdou Lahad. Université bi ba mu ko daata tabax daa jiital benn maktaba, mooy dencukaayu téere, bibliothèque boo xam ni mboolem téere yi Sëñ Tuubaa yépp dañ ko fay dajale.
Mboolem téere yi ci yoon bi yëpp dañ ko fay dajale, mboolem téere yi ci lislaam bi yëpp it yi ci am solo ñu dajale ko. Mooy bibliothèque bi, wutal ko nit ku mu fa teg di ñu di ko fay, mu fay liggéey ci téere yi ak ndonol Sëñ Tuubaa rek. Loolu la jëkk. Bibliothèque bi da ko équipé, la ci war a dem lépp da ko def, ay matériel la yoo xam ni yu ci bari fi ne bitim réew lañ ko wuti yow ci téere yi ak lañ ca def. Song itam université bi ma ko waxee ba mu université ba àgg, mu bëggoon ko itam bu noppee mu dundal ko, loolu amoon yéene ji. Loolu kon mën naa gàttal ne moom yitteem ak xilaafam gépp moo doon bëgg-bëgg Sëñ Tuubaa yi ak liggéeyal Sëñ Tuubaa ci la Sëñ Tuubaa bëggoon ci kaw suuf lépp mu jëmbal ko ci anam nga ko Sëñ Tuubaa bëggee woon. Ci loolu liggéeyal na yeneen Sëñ Tuubaa yu bare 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 bare, bokk na ci mooy Tuubaa am na jamono nun murid yi dañoo gaaw a dégg nga am, maanaam murid Sëñ Fallu moom da doon sëriñ boo xam ni dafa lu neex waaye def, du aaye kenn dara. Sëñ Fallu dafa baax baax bu ëpp ba tax na murid yi mujj daanaka kenn bañatul dara, lu neex waaye def xumb na daga. Sëñ Fallu wér na ne wax nañ ne benn waay yërmandeem ci bari ci lay dellu. Kilifa yi dañoo bari te bokkuñu, waaye am na xeeti kilifa yoo xam ne bu ñu yàggee adduna tas na mel dégg, ndax maanaam seen melo day tax nit ñi mën a yàq lu bari ci melo nit ñi. Moo tax bu Sëñ Fallu jógee Sëñ Abdu Lahat ñëw tegal nit ci yoon, loolu mënta ñàkk. Sëñ Fallu wax nañ ne ab camion boo xam ne bu ñu aaye la def, waa ji jàpp ko ci yoon wi, mu ne Sëñ Fallu moom camion bi xool yaakaar lañ jënd ko fees del, ñu jàpp ko ci yoon, mu ne Sëñ Fallu ko ñu ñëw, Sëñ Fallu leen maa ko moom, leen maa ko moom, bàyyi leen ko. Maanaam doxin woowu, doxinu Sëñ Fallu woowu nga xam ne dafa am yërmande ci nit ñi ba du leen teg lenn lu leen di sonal, taxoon na nit ñi itam mujj a topp seen bakkan ba fàtte lu bare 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 bare. Sëñ Abdu Lahat ñëw delloo si leen, teg leen ci yoon. Moo tax bi mu ñëwee biir Touba ak dëkk murid yëpp, gis ngeen lam njëkk a def mooy aayam yooyu yu siiw yooyu noonu, nga ne révolution la ci yoon. Mbooleem lu Yàlla aaye dañ ko bindoon ci këyit lépp, mu rëddaat ko ne lii nañ ko daal ko fay aaye. Ba tax na loolu moo dellu si waat dëkku Touba. Gis nga nii mu mel nii, jëmm ji mu wax di dëkku jullit bu sell bu lislaami boo xam ni lépp lu Yàlla aaye dañ ko fay aaye te doo fa gis dara lu naqar Yàlla. Loolu xar kanam boobu sëñ Cheikh Abdou Lahad mooy ki ko delloosi, te loolu lu am solo la. Buñ gisee waxuma la biir yoon bi, waaye ñi ci yeneen tarixa yi sax damaa gis ci téere Cheikh Mouhamadou Amin, Cheikh Mouhamadou Mamoun Niang bi, Cheikh Mouhamadou Mamoun Niang indi na ca seere yoo xam ne yeneen nekk ci tarixa yi ñoo ko doon def ci moom. Bokk na ci lu mel ne Cheikh Tidiane Gaye di woon inspecteur ci langue arabe, def na ci moom xasida bu am solo ci jamono yooyu bi defee tere yi, waaye dajaa wax ne fa ka annama bambal xadimu xaqiqatan qad aada saxsan ismuhu Abdul Ahad. Dafa mel ne Cheikh Ahmadou Bamba ci boobu moo del si tuddaat Abdul Ahad, ndax jëf ju mel nii ak taxawaay bii nii taxawaayu jëmmi Sëñ Tuubaa jooju rek la mën a doon. Daa ci teg ne fal yaqtadil asyaaxu min xutuwaatikum fa yakuna lil islaami waznun fil balad. Mooy sëriñ sëpp war nañoo maase roy ci jëmmi Sëñ Abdou Lahad bi. Kon loolu ak yi demee yëpp ay liggéey la yoo xam ne liggéey na ko Sëriñ Tuubaa, muy liggéey yu am solo yoo xam ne nii lislaam du ko fàtte mukk, taarix du ko fàtte mukk, Sénégal du ko fàtte mukk. Noo ngi ñaan Yàlla taas ñu ci barkeem. Loolu laa bëggoon a jiital ci liggéeyu Sëñ Abdou Lahad ak taxawaayam ci liggéeyu Sëñ Tuubaa. Loolu benn tomb la ci mooy li mu doon liggéeyal Sëñ Tuubaa. Liggéeyal Sëñ Tuubaa nag murit bu ne dañ cee war di dox, kon loolu lañ ci war a jàng. Ginnaaw doomi Sëñ Tuubaa yii nga xam ne mënoon nañ leen ci lii lépp, mënoon nañ ci bañ a fekk, mënoon nañoo tëdd rek. Ginnaaw sëñ moom def na lépp, ginnaaw ñoom ñoo toogul xanaa nekk di liggéeyal sëriñ bi ci anam gii ñu ko doon defee, nga xam ne mosuñu amul jot. Kon nun ñi nga xam ne nag ay taalibe lañ, waxi noppi, nun waruñu amul jot. Suñu yitte yëpp moo war a doon liggéeyal sëriñ bi ci anam nga ko Sëñ Tuubaa bëggee itam boole. Buñ ko mën a gut a liggéeyal lu jëmm, ñu di ko liggéeyal suñu jëmm yi, mooy fexe ba suñu jikko ak suñu melo ak suñu comportement di rafet ba.
Ba ñi nga xam ne duñ ay murit buñ ñu gisee xel même Sëñ Tuubaa ngir noonu, loolu dara gën ko ci liggéey, dara gën ko rëy ci liggéey Sëñ Tuubaa. Loolu kon benn la ci la ci topp ci li nga xam ne mën nañ koo jàng ci dundu Sëñ Abdou Lahad mooy bëgg Sëñ Tuubaa. Ku bëgg Sëñ Tuubaa la moom Cheikh Abdou Lahad wax na ne ak mu jëm ak njabootam ku mu am rek Sëñ Tuubaa la lay tudde, dafa jeex ci Sëñ Tuubaa. Loolu bunt bu rëy la boo xam ni ñun ñëpp boo gisee ay waxam sax da ci daa feeñ. Boo gisee ay waxam day gis bëgg gi nga xam ne moom la bëgg Sëñ Tuubaa day feeñ ci biir wax ji. Loolu nag bunt la boo xam ne itam bu gudd la boo xam ne war nañ ko mën a jàng ci dundu Sëñ Abdou Lahad, mooy Sëñ Tuubaa murit bu ne war naa yitte woon naam mu bëgg Sëñ Tuubaa ci sa xol, ndax mooy tax Sëñ Tuubaa jaral la dara. Sëñ Tuubaa wari su ko ànd ak moom ngir benn intérêt bi àdduna, ngir bëgg rek li mu wax moom xubba daat mooy bëgg koo xam ne dara lëlu dara intérêt àdduna la koy bëgg Sëñ Tuubaa. Yonent bi alayhi salaatu salaam dafa wax ne al mar'u ma'a man ahabba. Yawmal xiyaam nit ki bu faatoo malaayka yi nga xam ne ñooy jëflanteeg moom buñ ko ne jàkk dañuy xool xolam kam ca bëggoon rek ak ñam ca bëggoon rek ñooñee lañ koy féetale. Su fekkee da nga doon ku bëgg Sëñ Tuubaa da ngay njëkkee ñun la sëpp yóbbu la ci ginnaaw Sëñ Tuubaa. Su dee da nga doon ku bëgg ay mbër ak i leneen da ngay njëkkee gis sa bopp ci mbër ya ak waykat ya. Moo tax xolub murit Sëñ Tuubaa waru ko seq kenn. Bu ñu waxee bëgg Sëñ Tuubaa nag bëgg Yàlla da ci dugg ak bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, yooyu mënta faw ñuy am. Ab murit dafa war a nàmm bëggam Sëñ Tuubaa, waaye dafa war a nàmm itam bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Sëñ Tuubaa ak Yonent bi duñ tàqali ko mukk. Mënoo bëgg Sëñ Tuubaa bañ Rasulullah, loolu moom mënta ne. Soo ko defee Sëñ Tuubaa ci moom war a njëkk a bañ. Mënoo bëgg Yàlla, mënoo bëgg Sëñ Tuubaa bëgg Yonent bi tam te bëggoo Yàlla, loolu it mënta ne. Sëñ Tuubaa moom ñee du tàqali ko ñoom mukk. Moo tax faw nga boole leen def ci sa xol. Cheikh Ibrahima Diop Mashari bokk na, sëñ bi tudd na ko léegi, dafa bokk ci ñi gën a dundal bëgg Sëñ Tuubaa, ñi nga xam ne ñoo ko gën a jëmmal bokk na ci. Moom dana wax ne ak bëggam Sëñ Tuubaa àgg na ci waxtaane Sëñ Tuubaa ak wax dara ci Sëñ Tuubaa moo xëbb lem ñooyam ci gémmiñam. Wax ne jëmmi Sëñ Tuubaa ci moom waxi Sëñ Tuubaa rek àgg na ci ni mu koy def mooy moo raw ci moom kaasub sàngara, da ko yóbbu ci dootu ànd ak sago. Kon loolu mas na ko jànge ci dundu Sëñ Abdou Lahad, mooy ku bëgg Sëñ Tuubaa loolu, te bëgg Sëñ Tuubaa mooy li jariñ. Cheikh Sëñ Abdou Samad mii nii dama gis mu wax wax ju rëy yoo xam ni lu ma dugg la ci bëgg Sëñ Tuubaa. Dafa wax ne yawmal xiyaam buñ fa demee Sëñ Tuubaa ak mbaaxam àgg na ci ne mën naa wax suñu borom ne ko mboolem ci mbindeef yi def ci mooy Yàlla doo bëgg nga sëf ma ko, man ma dem sawara te ñoom mbindeef yëpp ñu dem àjjana. Loolu moom mbaaxu Sëñ Tuubaa àgg na ko. Ku xam Sëñ Tuubaa xam ne mbaaxam àgg na ko. Sëñ Tuubaa sëñ ma dem ñu nettali ne suñu borom daana ko xamal balaa bu nar a dal ci mbindeef yi, mu ñaan suñu borom Yàlla teg ko ko bàyyi mbindeef yi. Loolu def na ko ba tey. Seen sama na wax ne loolu buñ ci àggee Sëñ Tuubaa sawara soosee muy dugg, man maa ngi ñaan Yàlla boobu mu dugal ko fa, ndax sawara àjjana bi Sëñ Tuubaa nekkul sawaraa ko dàq. Wax ji day gën àjjana bi Sëñ Tuubaa nekkul sawaraa ko dàq. Loolu lépp day dugg ci cadre bëgg Sëñ Tuubaa, waaye itam bëgg googu itam benn dansé ngi ci, mooy bu ëllëg xam-xam mooy jur wax yu ëpp yi ngay gis ni. Moo tax faaw nag loo ci mën a yëg ci bëgg Sëñ Tuubaa itam nga fexe ba nëbbu ko ci sa biir. Su dee ñi am xam-xam lañ cay wax dara lu ci ëpp fi ne doo gis. Day gis ku mel ne Cheikh Abdourahmane bayitam yooyu day gis fa hubbi lil xadimi gadan idaa ma waqaftu amaama rabbil alamin fa huwa zaadil wahid. Mooy bëgg yow bëgg Sëñ Tuubaa yow man xiyaam ndax moom rek laa fa am ci yóbbal bu ma nar a yóbbuloo fa yow man xiyaam, ndax li ñu lépp loolu laa ci yaakaar. Wax yi ñuy wax ñoom ci bëgg Sëñ Tuubaa lu mu rëy rëy gis nga du ëpp.
Waaye sama classe nga xam ne suñu xam-xam demul noonu, bu ñu waxee rek wax doli woo xam ne ñëpp dañ jàpp ne ma dañ ub seen gémmiñ. Moo tax bëgg Sëñ Tuubaa day ànd ak noppi kon ak téye sa bopp, di ko yar itam ak di ko nàmm ci sa biir xol, la nga yëg nga di ko yëg, ndax bànneex bi nekk ci bëgg gi nga xam ne buñ ko waxtaan rek da ko yëg sa xol, bànneex boobu dara da ca melu. Boo ko toppee nag man la jural ngay wax wala ngay jëf sa cër loo xam ne day jéggi sariya wala muy jéggi day. Yàlla Yàlla musal ci loolu. Lu xaw xat la buntu boobu, moo tax foofu dama fi taxaw foofu rek. Mooy Cheikh la daal liñ mën a jàng ci dundam bari na. Waxoon naa fi daaw ay xikam yoo xam ne da ko daa wax. Ñu wax ne daana wax ne barke boo ko rañaanee mu jàtt la. Wax ju am solo, barke boo ko rañaanee mu jàtt la. Wax jooju xëy na mën naa am ay dégg, waaye li ma ci dégg mooy nit ki su fekkee daa xëy xëy su ma bëgg doon seex par force, faw nit ñi topp la, faw ma jiite leen, loolu mooy rañaan barke. Dalay jat, mooy da nga ca mujj bëgg ci génn te doo ci génn. Maanaam du noppale ci yow, du sedd ci yow, te nit ñi duñ la nangul itam. Wax nañ ne daan wax ne daraja boo ko jëndee mu xàcc, daraja boo ko jëndee mu xàcc, daraja Yàllaa ko joxe, bu la ko joxee warul laa neex. Nit ñu baax ñi gis nga Yàlla leen di booleeg nit ñi, defal leen daraja àdduna, waaye ñoom sax du ñu dara ci seen bopp, dara du leen ca neexee, buñ sañoon kenn du leen nuyu si, kenn du leen gis. Moo tax na daraja yooyu boo ko jëndee mu xàcc mooy dafa du toog. Su fekkee ne yow da nga yor sa influence bopp ak sa xaalis ak sa alal ngir wut daraja, daraja dafa du toog. Bis boo bàyyee joxe rek gaa ñi dem wala ba bu ñu la joxate ci jënd ak daraja yooyu. Wax ne daan wax ne ab juddu boo ko yokkee aw làmmiñ mu des. Loolu wax ju am solo la. Ab juddu boo ko yokkee aw làmmiñ mu des. Wax ne itam nguur boo ko falee sa bopp mu folle ko. Maanaam tey ma jiite leen, foo ko fekk rek mooy indi jafe-jafe ci àdduna bépp. Mboolem nguur yi nga xam dañoo dal mooy ñi nga xam ne pour nit ñi ñoo wóolu ka leen di jiite fal leen. Waaye su fekkee nit ki moo ñëw ne faw ma jiite leen ak lu mën a xew, moo gis mooy révolution yi nga gis ni tey ci àdduna bi, jural àdduna bi coono yoo xam ne kenn xamul fuñ koy waxee. Wax nañ ne, wax na itam daana wax ne ak mbaadoola boo ko sooxaalee mu gaañ la, loolu nag mënu ma ko tekki. Wax nañ daana wax ne jàngoro boo ko nëbbee mu weer la, mooy jàngoro dañ koy faj, boo wéree da ngay faju, waaye boo ko sooxaalee day gën di màgg ci sa biir, te bis dana xëy yow dañ lay lijjanti waaye dootoo mën a lijjanti sa bopp. Daana wax ne itam wax nañ ne boo toogee te sa toog jotul da nga jugaat. Loolu lu wér a wér la. Bis boo xëy suba toog fii sëñ bi yor kër te toog bi jotul, faw nga jugaat lijjanti jiwaat. Wax na ne itam daana wax ne waar bu àggee, waar boo bëggee mu àgg bu mu yaatu, mooy li nga man nga yem ci. Boo yemul ci li nga man faw nga sonn, loolu kenn dina ko. Wax nañ daana wax ne am-am boo ko foyee mu yàqu. Am-am bu la Yàlla joxee teraanga da nga koy sàmm. Ni nga koy sàmmee mooy di sant Yàlla te itam di yem lépp nga di ko yemale, li nga ci jëfandikoo, li nga ci war a jëfandikoo na yem, te di ci dimbali nit ñi itam, ndax Yàlla dana ko jox ngir nga bokk ak nit ñi. Waaye boo ko yemale lépp sa bopp foyee ko rek, nes tuut da nga gis teraanga ja sax naax saay. Wax ne daana wax ne seen dëkkandoo bu ñu xam seenu nay, loolu it lu am solo la ci dëkk bu rafet, day tax ñi nga dëkkal ngeen mane. Wax nañ ne daana wax ne seeni soxna bu ñu xam seenu iñaan. Nit ki bu iñaanee ba soxnaam yëg ko, kooku war naa seet boppam. Soxnaam yëg ne sama borom kër bi dafa iñaan, kooku moom sikk gënu ko féete kaw, ndax yow rek yaa ko war a taxaw. Soo nee nag ba iñaan di bàyyi kiñaan nekk ci yow jëm ci moom soxna si, kooku quoi war ngaa seet sa bopp. Wax nañ ne daan wax ne seeni tool bu ñu xam seenu tayel, mooy sa bërëbu liggéeyukaay bu mu xam mukk sa tayel. Li nga war a def na nga ko def, mooy tax lañ cay amee lew. Te li ngay lekk bu lewut, loo jaamu Yàlla, Yàlla du ko nangu. Dégg nga am loo def ci lu baax Yàlla du ko nangu, te boo ñaanee Yàlla du nangu. Sëñ Tuubaa wax ne laa yanfau al ilmu wala al ibada bil akli lil xaraami inda saada.
Danaa wax itam ne seen kilifa buñ xam seenu fit, aw fit loo ko am am bul ko jaay sa kilifa. Wax ne loolu daana ko wax. Bari na ñoo xam ne dañuy jaay fit ci wax ak ci jëf ba di ko wan seeni kilifa, te loolu fekk xëy na ñoom duñ gis seen bopp, waaye ñi leen di xool dañ leen di xeeb, ndax kilifa moom kilifa sa kilifa rek la mën a doon, mënoo wax a wax ba doon kilifaam, moo tax waroo ko jaay aw fit. Loolu wax na seenu fit, seen kilifa bu ñu xam seenu fit lu am solo. Wax ne ndigal bu mu xam seen yitte, wax ne loolu daanaka wax ndigal bu mu xam seen yitte, loolu lu am solo la, mooy yitte itam lu mu bari bari ndigal yee ko féete kaw. Ndigal Sëñ Tuubaa yi nag moo tax ñuy wax boole ci. Kon loolu ay wax la yoo xam ni ay yëpp dañ koy def da jële ko seen la daaw wax naa ko, waxtaan naa ko fi, yaakaar naa ba ñi ma fi taseeloon ñu wax ma ne lu wér la ne ci seen daal la jógee. Kon loolu rek maa ngi jégg lu baax, waxtaan wi amoon naa ci yéene lool, dama ci doon wëreelu rek, bëggoon naa mu am solo lool, ndax soxna si wax gi ma ko wax rek loolu day lu rëy ci man. Sëñ Abdou Lahad daal bu ma ko doon gàttal damay wax rek ne léppam njariñ la, am Sëñ Tuubaa mu sotti la. Sëñ Tuubaa nag ci boppam it war na nun murid yi moom waxtu wu ne dañ ci waxtaan ak waxtaanaat, duñ ci doyal mukk, waaye am na wàll boo xam ne bëgg naa nu fàttali ko ko, te mi ngi ci woon ci dundu Sëñ Abdou Lahad itam. Ma jeexale foofu xëy na mooy Sëñ Tuubaa bëgg doon àdduna, àdduna du woon yitteem. Li may nett li boobu te mi ngi ci majmaa bu mag bii, daana wax ne murid buy doog a jébbalu mi ngi mel ne xale liir buy doog a juddu. Dana wax ne liir nag buy doog a juddu mënta lekk mbaa mu jëfandikoo lenn lu may soow mi bale ci wenn ndeyam dong la mën a jëfandikoo. Mooy murid bi buy doog a jébbalu la fa ko sëriñam di teg yoon woon ko jaarale dong moo koy jariñ, leneen du ko jariñ, ak lu mu sonn ci kër kër fu ne mu dajale fa yu bare bare, loolu du ko am njariñ. Sëñ bi dañu daa teg ne jigéen du nàmpal kum gisul, te liir bu doog a judd bu nàmpul faatu. Mooy nit ki buy doog a jébbalu itam faw mu taxaw kum sëriñam mu tërbiya ko wala mu teg ko ci yoon, ndax sëñ bi bu ko gisul du ko mën a defar, te la ko sëñ bay jox rek ak fa mu koy teg lan ko yoon ma koy dara rek moo koy jariñ. Wax ju am solo lan ci daa tegal nag moom a yitteel, da ci daa wax ne na ngeen sax fi seen ndey ne man yéen maay maanaam seen ndey muy man Cheikh Ahmadou Bamba, seen ndey danaa wax ne jigéen ju am soow ak ju amul soow day feeñ ca liir ya ñu nàmpal. Mooy sëriñ bi nga xam ne daa mat sëriñ ak sëriñ bi nga xam ne turoo rek a fa nekk, dañuy feeñ ci seen télé. Ne nag yéen nag seen ndey soow du jeex mukk, te ku nàmp ci moom di nga am xel te di nga màgg te nga am kàttan. Moo tax yàlla na Yàlla defal tawfeex yi nàmp wax ne ci moom Cheikh Ahmadou Bamba. Da ci daa teg na ne da ngeen sax kon fi seen ndey ba mu feral leen, mooy ku fi ne ci moom nga toog ba mu yewwee. Bu la yewwee nag dara wax ne bu leen mëq suuf, ndax ku mëq suuf da ngay feebar, ku feebar da ngay faatu. Ne xam ngeen luy mëq suuf? Ne mëq suuf mooy adduna ak waa adduna, mooy suuf si. Ñam wi mooy bàyyi adduna ak bàyyi waa adduna. Bàyyi adduna ak waa adduna nag waxuñu nga tàmbali sol ay sagar génn ci nit ñi, déedéet. Sëñ Tuubaa ba mu koy tekki ca Masaalikul Jinaan wax ne xaqiqatu zuhdi bi qawli man naqat tarkuka qasdaha bi qalbin li sama, mooy sa xol moom ngay génn ci moom, ci ngay génne àdduna. Fan fut yadal qalbi li zuhdin fiha, mooy xol bi ngay seppi loxo xol bi ci àdduna, mooy sa xol bu ci àdduna nekk. Loolu dinaay nat li Cheikh Ahmad Wuldul Hasan bind na téere tudde ko Fatul Samin Alim min kusufaat Cheikh Khadim, wax na ci ne Sëñ Tuubaa coom mas naa wax ne moom da yam ca dégg yëpp da ko dégg Sëñ Tuubaa ci téere boobu. Wax ne Sëñ Tuubaa wax na ko ne adduna ci moom dama doon dàq, bi mu may dàq di ma dàq, ma di ko daw di ko daw di ko daw ba mu yàgg ñu ne ma taxawal. Bi ma taxawee adduna ñëw wër ma ci wet yëpp. Bi ma wëree nag Yàlla xamal ma ne képp koo xam ne bëgg na agsi fi man day jéggi adduna jëm. Wax ju am solo la noonu, mooy Sëñ Tuubaa adduna ko wër, commerce la bu dox. Dundee Sëñ Tuubaa mooy li gën a yomb ci jamono ji. Wax ji ni wax nii rek boo koy wax di wax dara dund Sëñ Tuubaa, nit ñi dañ leen bëgg ngir Sëñ Tuubaa.
Seen alal ak seen daraja ak seen lépp ñu attan ci jox la ko, mel ne bu ñu gisoon Sëñ Tuubaa dañu ko ko jox. Soo sàgganee nag yow boo faatu dem sawara, ñoom ñu dem àjjana ñoom. Loolu mooy adduna ji ngay njëkk a yem ci Sëñ Tuubaa. Loolu bokkul ak Sëñ bi, faw nga jéggi adduna doo àgg ci Sëñ Tuubaa. Wax ju am solo rek noonu. Moo tax Sëñ Tuubaa adduna du woon taxu ko woon a jóg, dara yi adduna taxu ko woon a jóg. Borom Daaru Muxti mii, gis nga sëñ Bass Anta Niang wax na ne ci téereem bi ne daana wax ne man ne Sëñ Tuubaa xame naa ci yoo xam ne su ma adduna ñoroon lu ma bëgg ci adduna mën naa ko am, waaye nag adduna daa amul solo taxumaa jóg. Borom Daaru Muxti xam ngeen ne sëñ Bass Anta Niang nett leen sëñ Madaw Balla defar na ko fii ab néeg bu am solo, néegu ñax, sonn ca lool, waaye suuga nee na ñu peral ko. Ba mu ñëwee seet ci liggéey ba, sant leen ca, ne leen nag leen dong moo ko xajamoon mooy peron bi ngeen peron kii bi mooy tabax bi. Ne leen adduna tabax dafay xaju, moo tax dindi leen tabax bi. Mës ta tëdd moom ci kaw moom it borom daal moo tax ci kaw ay tapp ak i dar ci la doon tëdd. Sëñ Tuubaa mës ta tëdd ci lal, mës ta am néegum nelaw. Jëmm yooyee nag bu fekkee ne ñoom la ñuy tuddoo, waxuñu ñu bàyyi dégg nga am lal yi ak kii, loolu sax moom mënuñu ko, noonu fañ toll rek la ñuy doxee, waaye nag nañ xam ne suñu xol yi dañ fexe ba génn ci àdduna. Loolu mooy lii gën a mën a jariñ ab murid. Sëñ Tuubaa benn bis wax nañ ne dinaa koy def li léeg-léeg benn waay bu mas a ñëw ci moom, Sëñ Basiru la ñu wax ne moo fekkee jotaay boobu, moo ko doon nett, moo ko daan nett bi dañ wax. Benn waay bu mas a ñëw ci moom xamal ko ne ko diw sàngam day da doon jaay kër, ma jënd ko ci moom. Mais sëñ bi ne tekk ba mu yàgg mu wax ne daarul istaraaha mayitun min mayitin, kër gi koo xam ni ab néew moo ko jënde ci néew. Maanaam da bëgg woyofal liñ jënd ni kër geeg niñ ko réere jënd gi, mooy leen lii yéen dara ngeen ci moom, lii lépp luy jeex la, moo tax dara lu ci am njariñ amut. Nee na tekk ba mu yàgg mu doon wax baytam yooyee ne ko laa tarkananna ila dunya wa ma fiha li annahu jalla yufnina wa yufniha. Wax waa ji ne ko bul jeng mukk wuti adduna, bul adduna tax a jóg, ndax adduna mii ngay kër këri ngir moom day jeex, Yàlla da ko fi jële jële def yow. I'mal li daarin gadan ridwaanu xaasinuha wal jaaru ahmadu war rahmaanu baaniha. Na nga jëf ngir kër ya nga xam ne malayka mu baax mu sell mu ñuy wax ridwaan la ko Yàlla def mu koy gàddu, te kan fay dëkkal mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ka ko tabax di Seyd di suñu borom allahu subhanahu wa taala. Waaw, xusuruha dahabu mi nga wal misku tiinatuha, dama bay di lu bay yu keneen waxoon la mu nettaliwaat ko, waaye dama bëgg a waral rek ne foofu la Sëñ Tuubaa ne ko. Sëñ Tuubaa mas naa génn, Sëñ Basiru wax na ne génn na kër kër gi bari, ñëpp di kër kër gi bëgg ko jox loxo moom Sëñ Tuubaa ci njëriñ. Nee na mu ne tekk keroog, nee na la mu wax mooy yëngu bi bépp de balaa yàgg lépp jeex naax saay, balaa yàgg lépp ne tekk. Tey boo demee ci këru njëriñ gi waxam yooyu da daal di dellusiwaat ci seen nopp, nga yëg ne la mu waxoon lépp ñëwaat. Adduna tax ko woon a jug doon yitteem. Kon Yàlla Yàlla defal tawfeex yi noonu murid yi nu xam loolu ba adduna nuy jëflanteeg moom, adduna des jëflanteeg moom. Mi ngi mel ne jumtukaay yi ngay yor booy bay masalan wala sa bitig bii nii, da ngay jëflanteeg moom waaye doo ci aj sa xol. Adduna des ci aj xol. Yàlla Yàlla génne ko suñu xol yi te defal na tawfeex yi ay murid saadiq. Maa ngi jéglu bu baax sëñ bi, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. War a wër ba kii rek.
Jërëjëf sëñ Ahmadou Mbacké.
Wër ba génn ci
Waxtaan wu am.